Lii mooy liy musle ci gumba ak musiba yi ak dënnu yi ak i melax. Boroom Susoodul Askar nee na yal nanu Yàlla musal ci gumba. Bokk na ci li ciy musle ni ko ñenn boroom jagle yi waxe di taqoo jàng aaya bii muy allahu nuuru samawati wal ard mathalu nuurihi ka mishkatin fiha misbaax al misbaaxu fi zujaaja azujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuxadu min shajaratin mubaraka zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi allahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu allahu lamsaala wallahu bi kulli shay'in alim. Juróomi yoon suba ngoon. Boo ko dee def say bët dana gën a leer. Naka noonu taqoo sàbbaal gi ginnaaw julli suba gu nekk ñetti yoon. Mi ngi nii: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi asim wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ku koy taqoo doo gumba, doo gaane, doo amuy siti ak saalij. Saalij xeetu tawat la. Ni ko imaamu Xasili yu andee mu jóge ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, te mooy la mu waxoon Xabisatu Ibnu Abi Maxaariq radiallahu taala anhu. Am na ñu wax ni ku bindu tur yi muy Usmaan Ibnu Affan, Abdurrahman Ibnu Awfi, Asubayru Ibnu Awam, Mahas Ibnu Jabal, Zaydun Ibnu Sabit, Ubayu Ibnu Kaab, Tamimu Addaariyu, Almasihu Annabiyu. Ku ko bind ci ndab lu set, sotti ca ndox mu laab, raxase ko kanamam ak i bëtam, ku ko def du gumba mukk. Boroom al ahkam annabawiya nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku leewi ay wexam wuutale ko du wànnen. Te nee na mooy jiital baaraamu ndeyi deyi, te mooy jiital baaraamu deyi, teg ca baaraamu digg bi, teg ci baaraamu jaaro bi. Am nu sahaaba bu masa jàmbar yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ay bëtam, mu ni ko del xool ci alquran, man mii jàmbar naa sama boroom samay bët, mu ni ma del xool ci alquran. Boroom kitaabul fawaid nee na am na wali wu siiw wu nekkoon Hind, nee na ku jàng fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid juróom-ñaari yoon, te yoon wu nekk day ànd ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, tifli ko ci ñaari baaraami dëyam, raay ko ci ñaari bëtam, loolu dana dolli leeru bët. Boroom kitaabu Noorayni nee na bokk na ci liy musle ci musiba yi ak nattu yi, boo gisee ku tawat wala mu gaana wala dara dal ko, nga wax lii ci suuf te sujjóot ngir sant Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngi nii: alhamdulillahi allazi aafana mimma ibtalaaka bihi wa faddalana ala kasirin min xalqihi tafdila. Boo ko defee loolee du la dal mukk li feeg yaa ngi dund. Bokk na ci liy musle ci ak dënnu ak lori melax wax lii: subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in Qadir, ñetti yoon. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ngeen déggee ak dënnu na ngeen tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax du dal kuy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Képp kuy def boo déggee ak tesli wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaalin, doo am mettitu bañ ak nopp. Di wax allahu akbar ci ak lakk da koy fay, naka noonu bu dee ngelaw da koy dalal. Képp kuy faj aajo sunu boroom dana ko jàppandal ku koy fajal ay aajoom. Képp kuy yërëmaate des na ko yërëm. Kuy jiital aw yiw am tuyaaba. Ku bëgg kenn du ko ndokk bu mu ndokk kenn. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na bul ndokk sa mbokk ba sunu boroom di ko yërëm di la nattoo la mu ko teg. Képp kuy reetaan mbokkam ci bàkkaar du faatu mukk te defu ko. Képp ku gàcceel ab jullit sunu boroom gàcceel ko. Képp kuy jéggale tey suturaal ayibi sunu boroom defal ko lu mel noonu. Kem ni ngay jëfe ni lañ lay faye. Ku bari ay bor ab dundu jafe ko, bokk na ci li koy saafara muy wax lii Bu dee génn ci këram. Bismillahi rahmani rahim ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa mali. Allahuma ardini, allahuma ardini bi xadaika wa barik li fima xaddarta li hatta la uhibba ta'jila ma axarta wala ta'khira ma ajalta ya arhamar rahimin. Tey wax taqoo wax lii ginnaaw jullik ajjuma gu nekk. Allahumma ya ganiyu ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya rahimu ya wadudu, aghnini bi halalika an haramik wa bi ta'atika an ma'siyatik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Tey wax suba ngoon lii: Allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal hasan wa a'uuzu bika min alhajsi wal kasal wa a'uuzu bika min aljubni wal buxli wa a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Tey bari la wax lii muy: bismillahi rahmani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, la malja'a min Allahi illa ilayhi, ma sha Allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun. Tey wax bis bu set lii 100 yoon: la ilaha illa Allahu al-malikul adlul mubin. Tey julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bis bu set lu mat 100 yoon. Tey wax astaghfirullah al-azima li wa li walidayya wa li jamihil muslimin bis bu set 100 yoon. Te buy génn këram di jàng loolee ma waxoon ci ginnaaw. Tey joxe dundub këram di ko nat. Te buy jëfandiku di bokk ak ñoom. Te bu ñuy jëfandiku ka gën njëkk a tàmbali, te ñuy wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy tàmbali, tey wax alhamdulillahi rabbil alamin bu ñu noppee. Tey setal këram ba tey ci lëndi jargoñ yi, mooy néegi jargoñ yi ak sobe yi. Su ko defee nelaw ginnaaw julli suba day xañe wërsëg. Raxas say ndab ak setal sab ët ak moytu riba dañuy dolli wërsëg. Naka noonu socc, naka noonu jàtt sikkim ginnaaw boo jàppee. Képp kuy taxaw di jàttu lu bari day am bor. Naka noonu ngelaw luy upp day waral ak ñàkk. Naka noonu giñ loo xam ni amul, tere ak basang aku sawara day waral ak noonoo. Jokk mbokk day guddal fan di yokk wërsëg. Naka noonu am kóolute. Wor day waral ak ñàkk. Riba lu mu bari day neewaat. Ñaanel wayjur wala doom aw ay day wàññi wërsëg di dolli ak dog. Naka noonu raw rey aw sànqaleeñ. Naka noonu wax wala def loo xam ni yellut. Naka noonu iñaan. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na bàkkaar dana xañ ab jaam wërsëg. Naka noonu laaj nit ñi day yokk ak ñàkk. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku ubbi buntub laaj, sunu boroom ubbil ko 70 bunti ñàkk. Képp koo xam ni doo sàmmonte xéewali Yàlla yi subhanahu wa taala di xool ni nga ci war a doxe, dañuy wëlbatiku, ndax sunu boroom du soppi lu nekk ci ay nit lu dul ba ñoom ñoo soppiku. Bokk na ci liy wattu alal di ci génne asaka. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen wattu seeni alal ci génne asaka. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na jépp alal ju réer ci géej wala ci suuf, boroom da caa génnewul asaka. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku dul jox alalam faqiri, sunu boroom xiir ci kawam buur yi. Bokk na ci liy musle ci lori pëy di néewal sag lekk, tey bari looy woor, tey damm sab gis ci lépp lu xaraam, tey bari looy booloog sa soxna. Bokk na ci li waral wérgi yaram di néewal looy booloog sa soxna, tey néewal sag lekk ak sag naan, tey taqoo ñam wi sa yaram tàmm, tey taqoo ñam wi sa yaram tàmm, tey moytu wépp ñam woo xam ni bu dëppoowut ak yow wala bëggoo ko. Am na ñu ni kuy lekk lekk wenn xeetu ñam du tawat lu du tawati faatu, mel ni ndawal kese wala soow kese. Ba tey di taqoo bala ngaa lekk xiif, bala ngaa suur jug. Bokk na ci liy faj tawat yi ak lépp luy neewi wala muy metti ci aw yaram lii boroom askaar wax. Nee na lépp loo bëggul ci àdduna wala alaxira Bokk na ca la cay musle, bari loo koy muslu tey ñaan jàmmi àdduna ak alaxira. Lépp loo xam ni daa jóge ci Alxuraan wala hadis yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci xeeti ñaan wala ay muslaay, loolu moo gën lu dul moom, moo ëpp barke, ëpp njariñ. Mel ni fàllaxi ak naasi ak lii yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daan wax: Allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, la ilaha illa ant. Naka noonu lii yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana ko wax: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal aafiyata wal mu'afata daa'imata fi diini wa dunya wal axira. Naka noonu lii yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana ko wax: A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Naka noonu lii yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana ko wax ñetti yoon suba ngoon: Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Naka noonu a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti yoon suba ngoon. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu nee na ku bëgg sunu boroom musal ko ci mbooleem tawat yi ak mettit yi, da ngay bind lii takk ko: Lawa an saasal qur'aana ba ca saar wa, ak wala wa anna qur'aanan suyirat bihil jibaalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mawta bal lillahi lamru jamia. Ba tey Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu nee na kuy taqoo jàng juróom ñaari aaya yi suba ngoon, sunu boroom dana ko musal, wattu ko ci ay noonam ak mbooleem ay yi ak balaa yi. Ñi ngi nii: Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Ma min dabbatin illa huwa akhizun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Ma yaftahi Allahu linnaasi min rahma fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min duni Allah in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Bokk na ci liy faj tawat ju mu mën a doon jàng ca Fatiha, ndax saafara la ci tawat yépp ni mu ñëwee ci hadis yi. Naka noonu binde ko nii sotti ca ndox naan ko, dana faj tawat ju mu mën a doon. Mooy da ngay def Fatiha bi mu xaajaloo araf yépp nga ber ko, xuruful muqattaha, araf yépp da nga koy dog, da ngay def baa mu beru, def siin mu beru, def miim mu beru, def alif mu beru, noonu nga koy toppee bismillahi marim ba wala daalin amin. Comme nii ñu ko indee ci téere bi, waaye noonu ñu ko misaale rek moom la Fatiha bun tey. Naka noonu ku jàngal ko tawat assalaamu, baatub salaamu 121 yoon, dana daadi wér. Naka noonu bind Fatiha takk ko bu àndeek xaatimul alxasaaliyu rahimahullahu taala mu gën a jotal. Comme xaatimu xasaali yu mooy bii rek, ñetti kër lay doon. Kër gu njëkk nga def ci bata batadun zahajun waahun, noonu rek lay tegaloo, mooy xaatim Suleymaan comme noonu mu ko indee. Lépp luy neewi wala muy nekk ci kaw aw yaram mel ni ay taab, bu ñu bindee lii sotti ca ndox wis ko ca dana wér insha Allahu taala. Mi ngi nii: Bismillahi arrahmani rahim. Baraatun min Allahi wa rasulihi ila kulli illatin la taqihu wala turihu abadan insha Allahu. Habatun talaat fi shahratin sammaa la asla laha thabitun wala far'a laha nabitun. Bismillahi arqika min kulli da'in yusika, wallahu yashfika wa yu'afika. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta. Ayuha annabitu fi jismi allati yamut, mut bi qudrati alhayyi allati la yamut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Lenn ci boroom jagle yi moo ko wax. Mboolem lu mel ni taab wala yax guy metti ci biir wala bëy, dees na jàng ci 3 fan Fatiha ak lii muy: wataral jibala taxsibuha jamida wa hiya tamurru mara sahab sunhallah. Wa yasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin tusat min fawqil ardi ma laha min qarar. Alam tara ila alladhina kharaju min darihim wa hum uluf al maut faqala lahum allahu mutu aw kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi allahu ba'da mawtiha fa amatahu allahu mi'ata am. Mut ayyuha al-hirq wa dumalu wa thululu wal uslulu wa sil'atu bi isnillahi ta'ala. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na aaya bii wala aaya yii ku leen jàng ci tawat jumu mën a doon, bu jant di fenk ak buy so, sunu boroom dana ko dindi. Walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quti'at bihi al ardu aw kullima bihi al mawta bal lillahi lamru jami'a. Kayfa anti ayyatuha al illa. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta. Kayfa anti ayyatuha al illa. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa tilka al amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Kayfa anti ayyatuha al illa. Ba tey boroom téere boobu nee na yal nanu Yàlla musal ci lori bët. Bokk na ci li le te dees na ko ci mocce aaya bi: wa isa qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allasina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Wa in yakadu allasina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Ak tàmbali suratu Yaasin ba ca fahum la yubsirun. Ba tey am na mocc goo xam ni Sayyiduna Jibril alayhi salaam moo ko xamaloon yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ngir mu ci muslul Hasan ak Huseynu radiyallahu taala anhuma. Mi ngi nii: Allahuma za sultani alhasim wal manni alxadim sal wajhil karim waliyal kalimati llahi kalimati tamati wa da'awati almustajabati aafi aafi alhasan wal husayna min labsin wa ayni insi. Nee nañu bu ko masaa tifli ñoom ñaar dañuy daadi wér. Moo tax mu wax ni dee leen ci muslul seen bopp ak seeni soxna ak seeni doom, ndax kenn musluwul ci muslaay gu ni mel. Sayyiduna Jibril alayhi salaam mas mocc yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ngir lori bët wax lii: Bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika wa min kulli nafsin wa aynin hasid. Allahu yashfika. Bismillahi arqika. Am na ci boroom jagle yi ko wax ni képp koo xam ni bët da koo jàpp, bokk na ci li gën a rafet ci loo xam ni dees na ko ko bindal mu di ko takk, lii nga xam ni mi ngi jóge ci Al-Hasan ibnu Ali radiyallahu taala anhuma. Ñu bari kaaraangel gileem lañu koy tudde. Mi ngi nii: Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. La ilaha illa allahu imanan wa islama. Wallahu akbaru ikbaran wa i'zama. Walhamdulillahi ijlalan wa ikrama. Wa subhanallahi ifdalan wa in'ama. Ba ñaan ga jeex. Ba tey boroom téere boobu nee na bokk na ci lii musle ci lori jinne yi jàng bismillahi rahmani rahim ak foo tollu di muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci seen lor, ak di jàng ayatul kursi yi ginnaaw julli gu nekk, ak boo dee bëgg a nelaw, ak boo dee génn ci sa kër.
Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku wax lii boo dee génn ci sa kër, muy bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi, dañu naa la loolu doy na la, te jubal nañu la, te fegal la, te seytaane dalay sori. Ba tey bokk na ci liy musle ci jinne yi bind sóoratu buróoji di ko takk, wala nga bind ko ci am ndab def ca ndox naan ko. Ba tey borom téere boobu nee na bokk na ci liy musle ci ay ko iñaan, yàlla nañu ci mucc, foo toll di ko muslu ak di jàng ñaan gi nu andi woon ci ginnaaw, muy moccuk bët. Ba tey borom téere boobu nee na bokk na ci muslaayi gone muslaay gii nga xam ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moom la daa tifli Hasan ak Huseynu radiyallahu taala anhuma. Mi ngi nii: Ahuzukuma uisukuma min bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin hama wa min kulli aynin laama. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana wax ni saabaay Ibrahim xaritub Yàlla subhanahu wa taala moom la daa tifli Ismail ak Ishaq. Alhamma mooy lépp lu am tooke mel ni jaan ak jiit. Aynin laama mooy bët buy yàq. Al imaamu Suutiyu rahimahullahu taala loolu la wax ci téeréem bi ñuy wax al ahkaamu nabawiya. Képp ku jàng raqibu juróom ñaari yoon tiflu ko doomam wala kenn ci ay ñoñam wala ca fa muy denc alalam, sunu boroom dana leen aar ci gàkk yi. Ku jàng albarru juróom ñaari yoon tifli ko ci jëhub gone ni ko dénk naa la Yàlla subhanahu wa taala, dara du ko lor ba ba muy nekk mag. Bu demee ba nekk mag jàngal ko boppam. Loolu kenn ci boroom xam-xam yi wax jagley turi Yàlla yi moo ko wax. Ba tey bokk na ci muslaay gone li Cheikh Sidi el Muxtaar radiallahu taala anhu andi ci yenn téeréem, muy bismillahi arxika min kulli shay'in yusika wallahu yashfika wa yunjika wa yaj'alul baraka fika ambataka allahu nabatan hasana, ñetti yoon. Ba tey andi na ci téeréem bi ni bokk na ci liy jàppandal amuk doom lii Ibnu Usmaan nettali radiallahu taala anhuma, mu jugee ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Nee na jigéen joo doomam daa jafee génn, nañu jël ndab lu set bind ci lii: ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha laqad kaana fi xasasihim ibratun li ulul albab ma kaana hadithan yuftara walakin tasdiqa allasi bayna yaday wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li xawmin yuminun. Sotti ca ndox, jigéen ja naan ca la ca des mu wis ko caroon biir ba akum payam. Ba tey Seyduna Isa alayhi salaam mas naa romb aw nag wuy am doom mu jafee génn, mu ni ko yow baatub Yàlla subhanahu wa taala, ñaanal ma Yàlla mu génn ma ci lii ma nekk. Mu daldi wax lii: yaa xaalixal nafsi min an nafsi wa yaa muxrijan nafsi min an nafsi wa yaa muxallisa nafsi min an nafsi xallisha. Mu daldi génn fasaasa. Mu wax ni jigéen day am doom mu jafe, nañ ko bindal baat yii. Nee nañu xoru géej ku ko takkal jigéen ci luppum ndeyjooram dana gaawal ak amam doom. Naka noonu safaraan ku ko mokkal rukk ko jël ca lu tolloog guddaayu ñaari baaraam takkal ko jigéen dana gaawal ak am doomam. Naka noonu safaraan ku ko mokkal rukk ko jël ca lu tolloog guddaayu ñaari baaraam takkal ko jigéen dana gaawal ak amam doom. Naka noonu buñ ko takkalee fas wu jigéen. Naka noonu xaatim bi ku ko bindal jigéen mu takk ko ci foo xam ni sobe du ko laal dana gaawal ak amam doom. Da ngay jiital bismillahi rahmani rahim te di ko julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mi ngi nii moom xaatim bi, da ngay def am musallas niñ ko defee rek, moom xarfiyan nag nga koy bind, battadun saxajun waahun rek moom la taxawe, waaye alif ga fam daa nekk moom it ba tey da nga fay def benn, fa baaga daa nekk mooy xarfu baa nga def fa tey ñaar, mbindum arab noonu nga koy bind rek.
Kon harfiyan rek nga koy def, wala adat bi ngay dugal foofu bokk, doo indi xaraf waaye adat bi nga fay dugal. Al imaamu Jasuli rahimahullahu taala wax na ci lenn ci ay taalifam ni gone gu jigéen bu duggee ci jigéen juy am doom, ni ko yow diw, tudd aw turam, man gone laa te am naa doom, te yow yaa ngi nii léegi, dana daldi am doom. Ba tey boroom téere boobu nee na loo xam ni daa réer, da ngay jàng sóoratu Yaasin wala sóoratu Xuraysin, wala nga jàng yaa xafiisu 119 yoon, wala nga jàng aaya bi lim boobu: yaa bunay innaha in tak mithqaalu habbatin min xardal fa takun fi saxaratin aw fi samawati aw fi l ard yaati biha Allah. Boroom Minhaaju Saalikin nee na bu la dara réeree wala nga bëgg sunu boroom boole sa digg kenn ci nit ñi, dangay wax lii: yaa jaamia naasi li yawmin laa rayba fiihi inna laaha laa yuxliful miaad ijma bayni wa bayna kasa, tudd turu loola, sunu boroom dana ko feeñal, bu dee nit dana leen boole. Alkuntiyu radiallahu taala anhu lii la daan ñaan ci lépp lu réer: Allahumma ya aliya sharafi wa ya wasia alkanafi rudda alayna ma talifa bi hurmati salafi wa salihi alxalafi.